Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk université bi yépp, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wi di shahru rajab, di leen baalu xàq, di leen baal, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ndokkeel mbokk yi nii teewlu yépp, di leen sant, di jégalu bu baax it nag ci léeg-léeg nu séentunu ci dugg tontu laaj yi, jamono tënkunu ngir li nu nekk te ngeen soppe nu ko muy waxtaane ku baax ki. Léeg-léeg moo ñuy tënk ci programme yi ba bala ñuy agsi ci kees gi, léeg-léeg ñu agsi waxtu yoo xam ni day jafeñ pour man koo matale, waaye sunu xol ak sunu xalaat ak sunu xel génnul benn yoon ci liggéey bi, ndax ki ñu boole liggéey bi. Nu ngi sant kon mbokk yépp, di leen ziyaara, di ci jiital sang yu tedd yi ci biir te sant Mbàkke, di sunuy kilifa, di nuyu sëtu seex yi yépp, di nuyu boroom xam-xam yi ci jataay bi yépp, di nu laabire ci seen xam-xam, nuyu soppe yépp nag, bàyyiwunu kenn, mag, ndaw, góor ak jigéen. Jël nuyoo ba gën a tedd jaarale ko ci sunu jarbaat, sunu soppe Cheikh Abdoul Qadir Fall, nuyul nu mbokk yépp. Léegi rek laa gis ni dugal na laaj ji, fekk guddi na lool sax, ma ne ko xaaral rek, comme gëj naa dugg, ma ñëw teewlu laaj yi incha Allah te tontu ko. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Nu ngi siyaare mbokk yépp, di leen ndokkel, di leen bàyyiloo xel ci bis bi ci sunu kanam, di dimanche le 13 incha Allah février, na ko ñépp waajal fële ca Parcelle. Moom si Abdoul Khadir Fall woote ko, soppe yépp war faa daje. Kon na ko ku nekk def yitte, te ñi nga xam ni matalaguñu seen cotisation ñu taxaw ci mu mat, ngir bis ba lu ko mën a gën a jagal. Te mbokk yépp di ñaan sunu borom dajale ñu fa ak jàmm, te àggale lépp ci jàmm, te def ci ndam, def ci xéewal ci barke Sëñ Tuuba. Mu ngi sant mbokk yépp, di leen ziyaar. Kon ñu teewlu laaj yi te tontu ko incha Allah. Laaj bi ci njëkk bàyyi ko ci soxna su baax soo soxna Mbaaco, ñu ngi koy delloo nuyoo, di ko sant bu baax ci laajam bu am solo boobu, muy laaj lu aju ci ñooñu wolof yi wax nitu guddi. Waaw, fii moom ci Sénégal dëmm lañ koy wax. Waaw, mooy nitu guddi ñu leen di woowe. Muy laaj loolu ndax alxuraan daf koo saxal, ndax lu am la. Li wér te wóor daal mooy alxuraan moom li mu xam mooy am na nit ñu aay, am na nit ñu aay ñoo xam ni dañuy def lu aay jëme ci nit, moo xam dañ lay njibar, moo xam dañu lay liggéey, moo xam dañuy xool dara mu yàqu, wala ñu tudd dara mu yàqu. Soriwul sax, boo jàngee sóoratul fallaqi rek da nga dégg, te xam ngeen ñaari saar yooyu di sóoratul fallaqi ak sóoratul naasi, bi ñu liggéeyee yenant bi alayhi salaatu wasalaam ba jàpp ko. Waaw, benn yahud bu jigéen bu ñuy wax Labid moo ko liggéeyoon. Xam nga ñoom jigéen ñi ñoo gën a mën a njibar, moo tax ñu dem ci jigéenu juif bu ñuy wax Labid, moom la ñu fayoon mu liggéey yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, liggéey boobu xam ngeen ni kawaram la fexe ba am ko rek. Waaw, moo tax ñuy wax ni boo watoo sa kawar wala say we nang ci daggaat dara, bu ko bàyyi noonu, ndax bu dajee ko xam dara mën a liggéey mën na la cee jekku. Waaw, wax nañu ni Labid ci la liggéeyee yenant bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko ci benn teen. Waaw, nga xam dafa wut lu mel ni benn croquis boo xam ni dafa nur, dañ ko ñett toppatoo ko ba mu indi jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal koy liggéey, jam ko ay puso. Waaw, mu wax baat yu bon, ñu jam ko. Yonent bi toog na lu yàgg loo xam ni day toog mel ni kuy absenté. Waaw, fekk liggéey bee ko jàpp. Wala mu jëkki naan la li ma la dénkoo nag, ah, fekk dénku la dara. Xam nga loolu ci yarant lu garaaw la, fekk boobu liggéey bi la. Waaw, mu ngeen demee ci téere sunu maam Seydil Xaaji Maalik radiyallahu anhu, Bi tudd noonu ya sax wax na ko ci. Waaw, moom liggéeyoon nañ ko. Waaw, liggéeyoon nañ ko. Mu ni liggéey nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàllaa ko xettali. Sëñ Moussa Ka dégg ngeen muy wax ni ca la Yàlla wàcce fallaxeeg naasi, mocce ko xayru naasi. Kon dañ ko liggéeyoon. Biñ ko liggéeyee mu metti loolu nag, mu metti lool ba benn yoor yoor rek yanant bi mel ni ku tëdd ci wàllu yoor yoor, malaayka yi ñëw mel ni kuy communiquer, kenn ki taxaw féete boppam, kenn ki féete tànk yi. Mu ni lu dal sunu waaji waay? Ne ah, dañ koo liggéey de. Daal di wax liggéey beeg lépp ki ko liggéey. Daal ni nag sunu boroom li koy saafara wàcce na ko. Jibril daal koy joxe muy fallaxeeg naasi. Xam ngeen fukki puso la woon ak benn. Moo tax boo xoolee fallaxeeg naasi day nekk 11 aaya. Aaya bu nekk ci la ñu génnee jam-jami puso yooyu ci loolu ñu liggéey te muy représenté yanant bi ba mu mën koo jàpp. Yanant bi yebal ci njabootam ñu dem simpi puso yi. Bi ñu génnee xërëm yooyu ba dindi puso yi rek, ci la am jàmm, ci la daal di dellu si. Moo tax sax mu wax ni al muawizataani dawaun li kulli daa. Nee na falaxeeg naa si day faj bépp jàngoro. Am kon ñu bon ñooñu nag dinañ leen tuddee nit ñu bon, nit ñu aay. Waaw, moo tax ci suratul fallaqi Yàlla ni qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghaasiqin iza waqaba wa min sharri nafaasaati, mu ngoog, nafaasaati fil uqadi. Kon am na ñu bon, ay nit ñu bon ñoo xam ni ci ay dañ lay souffler, ci ay trompette la ñuy souffler, di wax ay baat yu bon, di fas, di tifli ba jekku nit man koo yàq. Ñooñu de loolu moom Alxuraan xam na ko. Waaw, wa ilaa nag bu dee yii moom Sénégal ñu xewal ko fi moom di ko wax ci nit ak loolu moom Sëñ Tuubaa daana ko tere bu baax. Waaw, moytandiku di wax nit, di ko tuumaal ci yenn yi. Waaw, di ko tuumaal ci yenn yi. Nit daal mën nañoo liggéey, jinne dina solu ci nit. Waaw, jinne dina def yu bon, rab dina def yu bon. Nit it mën naa liggéey nit ay njabar ba jekku nit. Am na tam nit ñoo xam ni seen làmmeñ a aay, loolu am na. Loolu moom xaddis indi na ko, téere xam-xam yépp indi na ko, ñoo xam ni seen làmmeñ dafa xaay, lu ñu wax mu yàqu, ak ñoo xam ni seen bët lu mu xool mu yàqu. Moo tax ñaare ñuy bëgg ko musul ci cat ak di nëbbutu. Waaw, mag ñi fonkoon nañ wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin, ngir rek mooy tandi kuy demee noonu. Waaw, loolu daal am na. Waaye nag amaa moom nitu koy jëfandikoo nit moom, waaw, am na ci réewi Afrique yi ñu koy def, ñu leen wax ay cannibale nag. Waaye kuy jëfandikoo nit moom, li ci Alxuraan tëral te yanant bi firi ko mooy di jëw nit. Waaw, nee na sooy jëw nit daal yaa ngi lekk yàpp yaramam. Jëw nit, waaw, jëw nit koo xam ni mu ngi la wan ginnaaw nga nekk ci deram. Waaw, kooku moom dañ koy jàppe kuy lekk nit. Waaw, moo taxoon mu ni ay yuhibbu ahadakum an yaakula laxma aqihi mayitan fa karihtumuhu. Waaw, ndax kenn ci yéen bëgg na di lekk yàpp moroomam? Mu ni jëw noonu la mel. Kon falaa yaxdub baadukum baadan. Waaw, falaa yaxdub baadukum baadan, bu kenn ci yéen jëw ay moroomam. Waaw, jëw daal la ñu gisee loolu. Waaye amaa nag ay jëmmi diw nangam la, diw nangam la ak di ko daw moom. Waaw, Alxuraan lu dul daal ñiy njibar ak liggéey ak ñi nga xam seen bët day xool mu yàqu, seen làmmiñ di yàq, nga xam ni Sëñ Tuubaa ñaan na ci ni min charri fammin, waaw, charri aynin wa charri fammin. Waaw, bët buy yàq ak làmmiñ wuy wax mu yàq, loolu moom am na. Waaw, mais amaa yi ci des nag moom, léeg-léeg sax nit tawat rek ay image muy jeneer tudd nit wala mu tiit, ñu dem tuumaal nit kooku, dóor ko wala ñu def dara. Sénégal moom xam nga lu yooyu yàgg na fi. Waaw, li am solo daal mooy rek di moytu rek. Waaw, di moytu rek. Waaw, ndax loolu moom kenn sañu koo saxalal. Waaye daal am na bët yu bon, am na làmmiñ yu bon. Alxuraan nag fi mu ci yem moom mooy jëw nit daal di yàq ab deram, kooku la ñuy wax ni moom yaa ngi koy yàpp. Waaw, loolu daal la ñu xam ci loolu mu laajte. Wallaahu aalam. Laaj bi ca topp bàyyi ko ci sunu mbokk Sëñ Xaadim Jaañ, muy laajte lu jëm ci wirdu yoonu murit, muy almaaxuuzu min Allahi, wirdul maaxuuzu min Allah bi wasitati rasulillah. Waaw, al wirdul maaxuuz mooy loo xam ni al maaxuuz mooy lu ñuy jàpp. Waaw, min Allahi te mu jóge directement ci Yàlla.
Jaar ci yanant bi, bi waasitati rasulillah, jaar ci yanant bi ci intermédiation, ñëw ci Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul, muy wirdu yoonu murid. Wirdu nag ci ñiy jëfandikoo tasawuf, mu tasawifoon yi, lu ci am doole la. Boo demee sax ci Masaalikul Jinaan, nee na lu am wàccuwaay la, lu am jublu la moom wird. Wird moom lu rëy rëy la, surtout kuy dund ci tasawuf moom waroo sàggane wird. Xam nga mu tasawifoon yi ñoom, ku ciy am dara ci yanant bi dalay jox sa wirdu bopp, nga jox ko sa njaboot. Seex Ahmad Bamba nag, li tax wirdam bi yéeme, dafa jot a sóobu ci mboolem awraat yi amoon, da cee jaar moom ba noppi. Waaw, jaar ci liggéey ji, waaw, ba xam wird ni mu demeek lépp. Yanant bi nag feeñu ko, jox ko yëfi boppam moom. Lim ko joxit mu ñaanal képp ku ko jàpp. Waaw, uktub liman axaza wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaaban laa yarim. Yow Yàlla, na nga bindal képp koo xam ni jàpp na sama wirdi wi di ko jëfandikoo nag, waaw, di ko saxal ni ma ko bëggee nag, na nga ko bindal toyaaba yool joo xam ni dootul am fu mu yem. Waaw, kon sëñ bi dafa ñaanal képp ku jël wirdam. Kon wirdi wi lu am garanti la. Nit nag mën naa nekk murid te du yor wirdu wi. Waaw, loolu day am, ndax bu leen fàtte ni am na ñu mag wirdu yoonu murid, ndax am na ñoñ soobu nañu ci tariqa bi, nekk ci ay at, sëñ bi door a jot wirdu murid. Ndax sëñ bi mu ngi taxawale yoon wi ci ndigalu yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor mooy première phase bi. Jóge na fa dem sanc ji Daaru Salaam, jaar na fi Mbàkke, dikk na fi, sanc na fi Tuuba, tukki na fi dem ci géej gi ba ñibbisiwaat ba dem Gànnaar. Gànnaar la jote wirdu yoonu murit. Ki mu ko njëkk a jox ci sunu mbokki naar yu baax yooyu la bokk, di taalibi Cheikhul Xaddim. Tey xasani yoon yi ñu bari ay sëtam lañu. Foofu la ko sëñ bi njëkk a joxe, fa la ko jote ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikh Mat Bamba. Kon wirdu wi am na ñu nekkoon ay murit te yoruñu ko. Waaw, loolu mat a xam la. Waaw, waaye nag ki ko yor mooy gënal sëriñ Tuubaa fuuf ki ko yorul. Waaw, ndax loo xam ni boo ko defee sëriñ bi bég ci ba pare, dige ci yu bare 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 bari, ñaan ci yu bare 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 bari, ñaan sunu boroom mu defal tawfiix képp ku ko yor, ba pare wax ni képp ku ko yor di ko jëfandikoo na am aljana ju àndut ak réglé. Waaw, na nga dugg aljana te kenn bum la lijjanti. Waaw, loolu dafa indi garantie ci wirdu wi. Waaw, wirdu wi nag am na ay façon. Waaw, noonu nga ko waxee, am na ay façon. Am na bi nga xam ni moom mooy xaatam bi, moom moo gën a mag, moom nga xam dafa matale sëkk. Am bu xafiif boo xam ni dafa yemale, waaye nag firiwul dafa oyof, dañ ko tudde noonu xafiif rek, nga xam ni moo gën a mën a tënk. Naa dinaa la leeral boobu. Su ko defee nag wirdu wi tam dafa ami charte. Waaw, charte bi mooy da nga koy jël ci ndigal. Am na ngay dem, day fekk nga mën ko jële ci ndigal. Kii la koy joxit am ndigalu jox la ko. Waaw, charte bi moom dafa am charte. Yow mi koy jël na fekk nga war koo mën a jël, ki la koy jox na fekk mu war la koo mën a jox. Waaw, nga am ci ndigal. Boo ko jëlee ci sa sëriñ nag moo gën, ndax yoonu murit ku ne am nga sa wasiila, nga dem ci sa sëriñ, bu la ko joxee moo gën sa sëriñ jox la ko. Bu fekkee tam sa sëriñ joxu la ko wala mënu la koo jox wala yépp mën na cee nekk, su boobaa ku baax ku sell di murit ni yow, waaw, nga wóor la ni moom xam na li xew, am na diine, jub na, baax na, xam na, waaw, tayit moom am na ko amoon ndigalu joxe ko, bu la ko joxee baax na. Waaw, waaye daal li njëkk ma la ko wax, sa sëriñ bu fekkee daal mën na la koo jox moom moo gën. Léeg-léeg sax nga gis ku ko jëlee ci sëriñ bu mag a mag a mag, dem ba jëmee jamono keneen jox la ko. Waaw, keneen jox la ko, lépp rek nga barkeelu ci kooku. Ndax fi mu ne ku jël wirdi wi yow da ngaa gën a jege ci yanant bi, ndax fi ne wirdu wudul wirdu murit da ngaa dama jële ci diw, diw jële ci diw, maanaam silsile ba, maanaam càllale gi day gudd lool. Sëñ Tuubaa daana wax ni jël leen sama wirdu wi ndax gàtt, ndax moom yanant bee ko jox directement. Waaw, te mën nga am tawfiix sax dem ci koo xam ne doomi sëñ Tuubaa ko jox, sëñ Tuubaa jox ko doomam jooju. Su ko defee day gàtt lool nga jële ko ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu. Su ko defee kon day gàtt ci fi nga ko jële. Léegi nga jële ko ku mel ni sëñ Saaliwu ak sëriñ Shuaybu radiyallahu taala anhuma, ñoom ñaar ñëpp di doomi sëñ Tuuba, sëñ Amsatu Jaxate leen ko joxoon. Sëñ Amsatu Jaxate nijaay la ci ñoom. Kon mën nga koo jële ci koo xam ni sax nekkul sa sëriñ direct, Ndax ku ne xam na ni Sëriñ Saaliwu ak Sëriñ Suaybu, sëñ Modou Moustapha la ñu jébbal woon muy seen sëriñ biñ noppee gis sëriñ bi, waaye sëñ Amsata moo leen jox wirdi wi. Sëñ Saaliwu am na bis mu dem ci sëñ Abdul Qadir, dem kër sëñ Abdul Qadir, fekk ko Gede, ne ko damaa bëggoon nga jàppale ma ñu àgg ci sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ngir mu jox ma ko, ndax sëñ Mbàkke Buso day sëñ Tuubaa ko joxaloon boppam. Loolu lépp kon mu ngi barkelu ci képp ku mu gis rek nga amee woon ko ci sëñ Tuubaa, mu ngi topp barke boobu di ko wut siwaat ci yow. Kon tam mën nga koo jële ci koo xam ni du ci moom nga jébbalu direct, mu jox la ko ngir mu wóor la ni moom léppam tege na ci yoon, te it ci sëñ Tuubaa la ko jële woon. Waaw, wirdi wi nag kon charte yi li tax ñenn ñi di ko jafeel naan la seetetet boo ko jëlee nangam nangam, yi la wirdi wi tere yépp Yàlla la ko njëkk a tere sa borom. Waaw, Yàlla la ko tere. Bàkkaar yu mag yi, ko yor wirdi wi dootoo def bàkkaar yu mag yi. Kooku bàkkaar yu mag yi, kabaa'ir yi, ku ne war na koo bàyyi, parce que koo xam ne yow wóor la ne yaa ngi dund te ci dee nga jëm, waaw, te ci bàmmeel da nga ciy wéet, te loo def sunu borom fay la ko, war ngaa daw moytu bàkkaar yu mag yi. Kon loolu lañ lay tere ci wirdi wi. Ku ko jël na ngay julli ci mbooloo, julli ci mbooloo ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko fonk lool, Sëñ Tuubaa fonk digal ñu ko ba tàyyi. Kon ku ko jël da ngay takkook di julli ci mbooloo. Ku ko jël guddi gi na ngay naafila 10 raaka, waaw, guddi ko jot na nga ko takkook moom. Ku ko jël na nga góor góorlu ba man koo def ci ay waxtoom. Mooy lan? Soo jullee suba ba noppi nga def wirdi wi, soo jullee tàkkusaan nga def wirdi wi. Su fekkee da laa raw ci suba gi nag, xam nga lu ne am na Muxtaar, am na doroor yi, am na loo xam ni day nekk la ñu gën a taamu, am loo xam boo demee ba nga xam mënta ñàkk, yëpp day am ci loo mën a jël. Su fekkee daf laa raw ci suba gi, may nañ la ba 13 heures, 1 heure, soo ko mënee fay nga fay ko ci. Su fekkee dalaa raw tàkkusaan, may nañ la ba egg gee, ba fajar sax. Waaw, comme rek ni loolu lu gudd a gudd la. Su ko defee que la gën a jege nag waxtu wi nga xam ni moom bi mu jullee suba la ko def, ba tey mën na laa ëpp tuyaaba. Que la gën a jege tàkkusaan gi tam ci ngoon gi, ba tey fa lay gën a baaxe. Kon képp ku jël wirdu wi, na nga koy def suba ak ngoon, ginnaaw boo jullee suba, ginnaaw boo jullee tàkkusaan. Kooku dafa bokk tam ci charte wirdu wi. Ku ko jëlit na ngay def toujours sa waqaf, maanaam bis bu jot nga jàng alquranul karim. Kooku tam dafa bokk ci charte ku yor wirdu wi, bis bu jot na nga sax ci di jàng alquranul karim. Loolu tamit xam ngeen ni sunu boroom waxoon nañu ko ci alquranul karim: faqru ma tayassara min alquran, na ngeen di jàng li nga xam ne jàppandi na ci yéen ci alquran. Waaw, loolu moom jullit bu ne war na ko, ndax ndigalu Yàlla sunu borom la, da ci joxe izn ca sootul muzammil. Kon war nga di jàng foo toll alquranul karim. Yooyu yëpp dafa bokk ci wirdi bi. Bàyyi nag ay àndandoo yu bon yeeg jataay yu bon yeeg pomeeg caaxaan yi. Waaw, te loolu tam dina motiver murit ku ko jël, dina la tax nga góorgóorlu ci fonk bu baax a baax sa diine, parce que léegi bu fekkee yow boo yoree wirdi wi da ngay julli ji ci mbooloo, da ngay fonk jàng alquran, da ngay bàyyi jataayu texee di yi, da ngay daw nit ñu bon ñi, dootoo ci dem. Waaw, di góorgóorlu ci sa diine, di bàyyi kabaa'ir yi, bàkkaar yu mag yépp nga sa kem kattan nga koy bàyyi. Suba gu jot nga def ko, dootoo am benn occupation bi. Kon lu baax a baax la, lu am solo la, koo xam ne mën na koo am te man koo amee ci kilifa mu góorgóorlu ci. Waaw, moom daal wirdu wi mu ngi noonu. Bu fekkee nag Yàlla dafa dogal nga bëgg koo def, mën naa laa wax bi may wax ni mooy xafiif bi ci gën a jàppandi te gën a gàtt, nga koy defee nii ma la wax. Waaw, boo koy defit nag na nga laab, na nga laab, laab set wicc, ànd ak njàpp. Su fekkee da ngaa am ngànt mënoo ko tam, nga tiim. Waaw, comme ni muy ci julli di ngay def rek, nga tiim. Bëgg nañ tam ku koy def nga féete penku, waaw, toog jàkkaarloo xibla. Képp kuy def wirdu wi na ngay féete penku. Su fekkee nag da ngaa dem ba am loo xam ne ngànt la, mënoo ci dara, comme yaa ngi ci oto di tukkee, nekk nga ci position boo xam ni su boobaa jéggal nañ la ko noonu. Waaye daal li gën mooy boo koy def nga toog féete ak penku, jàpp njàpp mu set wicc. Su fekkee da nga am ngànt nga tiim, toog féete penku, ginnaaw suba, ginnaaw tàkkusaan. Lan ngay wax? Nga ni: a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Nga def ko benn yoon, noonu ngay waxe ni ma la ko waxe, def ko benn yoon.
Soo paree nga def a'udhu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'udhu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Waaw, a'udhu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Boo paree nga def ko moom it ñetti yoon. Waaw, nga def ko ñetti yoon. Soo paree nga def bismillahi rahmaani rahim benn yoon. Soo paree nga def bismillahi alladi la yadru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Nga def ko ñetti yoon, ñetti yoon. Nga def ko ñetti yoon. Soo paree nga def, waaw, nga def bismillahi ma sha allahu la yasuuqul xayra ila allah. Bismillahi ma sha allahu la yasuuqu suu ila allah. Bismillahi ma sha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi ma sha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi ma sha allah la quwwata illa billah. Nga def ko moom it ñetti yoon. Soo noppee nga def bismillahi zi sa'ni azimil burhan shadidi sultaan ma sha allahu kaan a'udhu billahi min ashaytaan. Nga def ko ñetti yoon. Soo paree nga jàng ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'uduhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha alladhi yasfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim. Nga def ko benn yoon, maratan, benn yoon. Soo paree nga jàng laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim fa in tawalaw fa qul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Nga def ko benn yoon moom it. Soo noppee nga def inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa yatawalla salihin. Ngoog benn yoon. Inna waliyallahu allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla salihin, moom la Sëñ Tuubaa doon wird mi dem ci géej gi tollu jeewal. Nga def ko benn yoon. Ba pare nga def ufawidu amriya ilallah, ufawidu amriya ilallah, ufawidu amriya ilallah inna allah basirun bil ibad. Moom ngay jàng, nga def ko benn yoon moom it. Ufawidu amriya ilallah inna allaha basirun bil ibad, nga def ko benn yoon. Soo paree nga def asbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Moom 70 yoon nga koy jàng. Soo paree nga def astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, nga def ko moom it 70 yoon. Soo paree nga def laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullahi, nga def ko 50 yoon. Soo paree nga def allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaarihi alazim. Nga def ko 100 yoon. Waaw, mooy salaatul fatihi. Soo paree nga def laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamuutu bi yadihi alxayr wa bi yadihi alxayr bi yadihi alxayru yadihi alxayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ngoog, nga def ko 10 yoon, nga def ko 10 yoon. Soo noppee nga def allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tëhëbuli wa barakatan tëhëbuli tëhëduli biha saadatan la shaqawatan ba'daha wa akbara ridan minka la suxta ba'dahu abadan ya karimu ya jamilu ya wadudu ya rabbal alamin ya badiu ya wahaabu ya wahaabu ya latifu ya karimu ya naafiu ya naafiu ya akramu ya rabbal alamin. Dégg nga, ya rabbal alamin, ya badiu ya wahaabu ya wahaabu ya latifu ya karimu ya naafi ya naafi ya akramu ya akramu ya akramu ya rabbal alamin. Waaw, Nga def ko, def, waaw, nga def ko. Boo noppee nga def yaa wahaabu, yaa latifu, yaa karimu, yaa naafi, yaa naafi, yaa akram, yaa rabbal alamin. Waaw, loolu laa waxoon. Soo noppee nga def yaa ahadu, yaa latifu, yaa badiu, yaa latifu, yaa akramu, yaa daimu, yaa xaaliqa dunya wal axira wa malika dunya wal axira wa ma fihima, nga def ko benn yoon. Soo noppee nga jàng wa basiri lazina amanu, wa basiri lazina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru kullama ruziqu minha min samaratin rizqan, min samarati rizqan minha, kullama ruziqu minha min samarati rizqan qaalu haza allazi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha xaalidun. Kooku alxuraan la moom, nga jàng ko benn yoon. Soo paree, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mu ngi noonu, loolu daal mooy wirdu almaaxuuzu min Allah bi waasiti rasulillahi. Waaw, ku ko man nag di ko def rek, waaw, ku ko man rek, waaw, incha Allah. Waaw, laaj bi ci topp bàyyi ko ci sëñ Abdul Xaadir Fall. Waaw, cande ci islam sax daanañu nangu comme nga jékki-jékki ni diw bu fekkee boo bëggee ma sëyal la, da ngay dugg ci lislaam, mu tuub dugg ci lislaam. Su boobaa loolu mën naa nekk can. Waaw, am na sax kooku yenant bi mu ko bëggee may soxna, dañu ko ndax man nga dara ci alquran, tari loo koy saar, mu tari ko. Mu ni ko buñ la mayee soxna si di nga ko mën a jàngal loolu mu nekk can li? Mu ne ko waaw, mu defal ko ko can. Waaw, léegi nag xaalis bi lañ ci gën a taamu, waaye loolu lu baax a baax la, Cheikh Abdou, loolu am na ñu koy def, am na ñu koy def, waaye fii ne moom xaalis bee ci gën, moom xaalis bee ci gën, muy can li fi ñu ko fixé rek, ndax dañuy bëgg la nga koy defal tamit bu mu dépassé, maanaam bu mu yées la nga ko war a jox ci can bu fekkoon xaalis la. Moo tax daal fi mu ne li gën a not daal mooy fexe ba def ko xaalis rek, waaw, jox ko ko, waaw. Donte nag mën nga koo defal loolu mu mel ni cadeau boo ko may rek, ndax can moom mooy la ñuy jox soxna si rek, waaw, ñu seere ko ni lii moom mooy can li pour sëy bi dagan, ndax dafa bokk ci liy daganal sëy. Su boobaa tamit loolu mën naa nekk, waaye daal fi mu ne ni lislaam rëdee moom, li gën mooy fexe ba mu nekk xaalis nga jox ko ko, ndax dañuy bëgg bu fekkoon loolu di nekk mu wóor la ni kii amul moyen, amul benn xéewal bu mu ko mën a jox, waaye nag mën na ko jox kaamil alxuraan wala mën na koo jàngal wala nangam, su boobaa taamu nañu mu def loolu. Waaye comme léegi xaalis am na, lépp yomb na, mën nga koo jox ba noppi mu defal ko cadeau li nga bëgg, waaw, te du ci wàññi dara. Waaw kay, jërëjëf Fall, wallaahu alam. Laaj ba ca topp bàyyi ko ci sëñ Ibrahima Seck, muy laajte bis yooyu ñuy wax ni ndax dafa aay ku ci sëy ak sa soxna, ndax sëñ Tuubaa da ko wax. Man de gisaguma ko, xam naa tam su ma ko gisee dinaa la ko baaxee, waaye gisaguma ko, sama gëstu àggoogul ci gis ko, gisaguma fu mu bind di ko tere, waaw. Mais su ma demee ba gis ko incha Allah dinaa la ko baaxee, waaye gisaguma ko ci sama gëstu. Mën naa nekk nag, ndax nitu Yàlla moom day am lu leen sunu borom di xamal, waaw, lu mu leen di xamal ci ay bis yu aay ak léeg-léeg ñu tënk ni bis sàngam baaxul, lu demee ne ay àllarbay kare yu demee noonu. Waaye man daal gisaguma moom ci mbind fu mu bind ni lii daal bu leen ci sëy ak soxna. Waaw, bu ma ko gisee tamit nag ba dem ba gis ko incha Allah dinaa la wax dalil ba, waaye gisaguma ko. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiw ci laaj bu am solo boobu. Kay sëriñ Daam Caam ci laajam bu am solo boobu. Li wér te wóor mooy shariatul islamiya, shariatul islamiya mooy atteb islam, day tëral ni nangam la, waaw. Léegi nag Yàlla moom mooy borom bi, mooy buur bi di atte, mooy xool ka muy jéggal ak ku mu dul jéggal. Waaw, dégg nga mu wax ni dina jéggale lépp, waaw, ba mu des bokkaale. Waaw, bokkaale moom loolu mu wax ni dina jéggale bàkkaar ba mu des bokkaale. Sëñ Tuubaa dafa wax ni bokkaale moom du ko jéggal lu dul ci kaw tuub. Waaw, yi ci des nag sans tuub sax mën na la koo jéggal, ndax ba mu waxee rek ni fële ca defe naa sootu Zumar, ba Yàlla waxee yonent bi rek ni xul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Waaw, comme Yàlla day jéggale bàkkaar yépp, mën naa jéggale. Waaw, loolu mbiram la. Loolu nag firiwul bokkut ak dara ak mbirum aj Màkka ko defe ci di ko def tamit nu jéggal la. Waaw, loolu lépp day firndeel ne Yàlla mën na koo jéggal. Waaye moom sariatul islamiya moom, boo nekkee ci réew moo xam tam appliqué wuñu ko moom, da ngay xam ne appliqué wuñu ko. Waaye bu fekkoon réew mu ñuy appliqué la sariya di ko dund moom, képp ko njaaloo te sangewu dañ laa war a rey. Képp koo xamante ni nag njaaloo nga te sangewu woo, ñu door la 100 yar. Mais comme defuñu la ko fii, mën naa am ñu def la ko ëllëg, mais Yàlla moo xam ko muy jéggal.
Waaw, ndax sunu borom léeg-léeg mu mel ne danal du ma def lii, melaat ni ku def lii te fekk lam la waxoon dañut, yow yaa ko dul dégg. Waaw, li wér te wóor daal mooy ku aji ji màkk, aj màkk ko ñu nangu, jéggal nañ la sa lépp. Mën nañ la koo jéggal, mën nañ laa jéggal tam bàkkaar yi nga defoon fii te du ci wàññi dara. Waaw, mën nga am tuyaa bay fële ñu jéggal la lépp ba pare, ëllëg tamit lii ñu jël ko teg la ko ci sa kaw, muy mugal bu la sunu borom di teg ëllëg, parce que dañ la ko waroon a àtte ci àdduna te attewuñu la ko, ëllëg mu àtte la ko. Waaw, kon moom wallaahu aalam. Waaw, li wér te wóor daal mooy Yàlla dina jéggale bàkkaar yépp. Waaw, soo ko tuubeeg soo ko tuubul. Bu dee nag bokk bàkkaaru bokkaale moom, faaw nga tuub ko pour Yàlla jéggal la ko. Loolu sëñ bi waxoon na ko. Waaw, léegi nag ka nga xam ne def na nangam te dëkk bi mu nekk attewuñu sariya niñ ko war a attee pour teg ko ci kawam, ñiy doxe fuqahaa yi dégg diine di doxe shariatul islamiyya nee nañ bu ñu ko attewul fii, ëllëg ci péncum Yàlla dinañ ko ko atte. Lële tamit di aj Màkka, ña am xam-xam jële ko ci yenante bi ñoo wax ni képp ku ko def aj Màkka gu ñu nangu, sunu borom jéggal la say bàkkaar. Waaw, kon daal comme Yàlla suturaal na la wala suturaal na ka nga xamante ni moom wóor na ko ne def na bàkkaar boo xam waroon nañ koo rey wala ñu war koo def nangam, waaye réew mi mu nekk jëfandikoowuñu ko. Waaw, na rafet njott rek ca xëy na jéggal nañ ko ca ba mu ajee màkk, na ca rafet njott rek, waaye Yàlla moo xam ka muy jéggal ak kam dul jéggal ci ay jaamam. Sëñ Daam Caam, ki nga xam da nga koo dénk xaalis, dem dénk ko 1000, waaw, ne ko jour sàngam laa ko soxla, ñëwaat mu jox la sa 1000, moom lu mënti xew rek junni ba nga ko dénkoon na la delloo sa 1000. Waaw, léegi nag la mu def ca junni ba, intérêt yam ca am, mën na caa liggéey def ca lépp te delloo sa junni, moom na fexe rek delloo la sa junni. Waaw, léegi nag ci ñi ragal Yàlla moom nga xam ne ay mutasawifoon yu egg lañu, ñoom dañuy bàyyi xel yooyu ba dañ naan junni bi ma dénkoon dara du ci jóge, bu ci jógee rek ma joxaat ko lee lépp, parce que lee moo ma jural lii. Loola moom ñu àgg dëgg koy def. Waaye bu dee ci sariatul islamiya daal, junni nga ma dénkoon, dikkaat nga ma jox la sa junni. Waaw, temps nga ma ko jox, man su ma demee junni booba jël ko liggéey caat, dikkaat te man laa delloo junni bi ma dénkoon, dara nekku ci. Waaw kay, jël la, jërëjëf ci laaj boobu. Waaw, soxna yónni laajam boobu am na solo. Cant moom moo gën a kawe ci mboole mi ñuy defal sunu borom, ndax cant day wane ak reconnaissance, day wane ni nangu li la sunu borom defal. Ndegam ki gën ci mbindeef yépp la Yàlla ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, li ma la defal ci yu baax na nga koy tudd di ko wax. Ñu ne ataxaddusu ak wax bi ni'matillahi shukrun, di wax ci xéewal yi Yàlla def. Ataxaddusu bi ni'matillahi shukrun, di waxtaane yu baax yi Yàlla def, ñu ni cant la. Kon cant mënta ñàkk ci ab jaam. Yàlla tam da cee gàll ni bu ngeen ko defee ci saas yi, ma dolli leen ci saas yi. La in shakartum, la in shakartum la azidannakum la wax. Su ngeen ma santee ci saas yi, ma dolli ci saas yi. Waaye wala in kafartum inna azabi la shadid, su ngeen defee contraire sant ma nag daal may weddi, ma teg leen sama mugal. Kon sant lu wóor a wóor a wóor la. Am na ñu wax ni sax xeetu jaamu Yàlla yépp cant ci féete kaw doole, moo ci ëpp doole fuuf. Xeetu mooy yépp, dégg nga, xeetu mooy yépp weddi, waaw, ak weddi, waaw, xéewal yi la Yàlla defal moo ci gën a garaaw. Kon cant lu kawe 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 la. Cant nag dafa nekk ci xeet yi ñeent, moo tax ñu naan xeeti cant yi ñeent. Cant gi nga xam ni borom bi mooy sant boppam, Yàlla sunu borom mi moom lépp, not lépp, sant na boppam. Alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard, Yàlla mi nga xam ni cant dellu na ci moom mi sàkk asamaan ak suuf. Kon Yàlla day sant Yàlla ci boppam. Ñu ni cant tam mooy bi jaam bi di def jëme ko ci boroomam, boobu it xeetu cant la. Ñun ñëpp bu ñuy julli ni alhamdulillahi rabbil alamin wala ñuy nuyoo, mooy nu ngi jël xeeti cant yëpp delloo ko Yàlla. Ndax boo xoolee la wër lépp, sag am ak sag dund ak lépp rek, amel nga cant ci sa borom. Kon jaam bi day sant Yàlla, muy ñaareel bi xeetu cant. Ak cant goo xam ni jaam mooy sant moroomu jaamam, loolu day amit, ndax nit bu la defalee lu baax loo xam ni mënoo ko ci sa bopp, lépp Yàllaa tax mu man ko, moo tax mu defal la ko, waaye ci moom la ko jaare, nga sant ko. Ndax dañ ni ko santul nit doo sant Yàlla, ndax xéewal gu mu doon da koy jaare ci nit mu indil la ko. Googu cant nga cant tam sa moroomu jaam, xeetu cant la. Ak cant nga xam ni borom bi ci boppam mooy sant jaamam, dem ba gërëm jaamam, sant ko. Gis ngeen ni mu defoon yonentu Yàlla Ayuba, ni ni'mal abdu innahu awwab, mu ni dëgg dëgg sama jaam bi baax na, daal di koy sant, ku baax a ngi nii muy Ayuba, ndax lu ko mës a dal ci man lay dellu siwaat rek, mësta jaawale Yàlla ak dara. Kon ñu ne nag xeeti cant yi ñeent yépp ci Yàlla lay dellu, ndax lépp Yàlla ko waral. Waaw, kon xeeti cant yooyu ñoo am.
Yàlla di day sant Yàlla, Yàlla day sant jaamam, jaam bi day sant Yàlla, jaam bi day sant moroomu jaamam bi Yàlla jaarale ci moom xéewal gi. Waaw, waaye yépp ci Yàlla lay dellu rek. Kon cant dara féete ko kaw ci xeet yépp. Kuy cant foo toll di dolliku te yaa ngi def li gënal Yàlla sunu borom, ndax jaam mënut dara, Yàlla la jox lépp. Kon loo ko delloo rek mooy def nga li la war. Waaw, cant moom soxna yónni lu kawe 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 la ci xeetu jaamu Yàlla yi. Waa kay soxna Mbaaco, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, loolu de am na solo. Day am léeg-léeg nga bëggu saar rek, waaye comme man nga yeneen del soppi. Léeg-léeg nga jàng bu dee man nga yeneen, ndax dañoo sopp Faatiha ko saar. Kon nag ki mënut moom nga xam ni moom benn saar képp la mën, moom ginnaaw Faatiha wenn saar wi rek la mën a jàng. Bu fekkoon sax Faatiha dong la mën di julleem dina baax, mais bu fekkee tey jii Faatiha la mën ak benn saar, kooku moo mën di def noonu. Waaye yow comme mën nga lu mat ñaari saar, del jéem a góorgóorlu rek te di soppi yeneen saar di ko indi ngëneel gi gën a bari. Waaw, boo ko defoon nag dara nekku ci, waaye lii daal moo gën moom. Waaw, ndax dañoo bëgg ci julli Faatiha aku saar. Waaw, su fekkee man nga ñaari saar, del jàng kon ñaari saar yooyu deen wuutale, waaye jàpp benn saar rek ci julli gu nekk moom gënul te nga man ñaari saar. Waaw, li gën daal ngëneel gi dëgg mu ngi ci ngay jàng Faatiha ak weneen saar. Waaw, loolu sopp nañ ko ci loolu. Bu fekkee nag moom wóor na leen moom boobu dong nga man, moom dara nekku ci, mën nga cee julli sa waxtu yu nekk. Waa kay, wallaahu alam, jërëjëf ci laaj boobu. Waa kay Sëriñ Moustapha Ndiaye ci laajam boobu. Waaw, li toj njàpp daal mooy yi téere yi jàngale. Waaw, yi toj njàpp yépp a ngi ci téere yi. Waaw, bu fekkee yooyu yépp defoo ko sa njàpp tojul. Waaw, musrikoona yi mooy ñi nga xam ni dañoo gëm ni Yàlla am na leneen lu mel ni moom di ko bokkaale, wala ñu jël place Yàlla teg ci ab jaam. Ñoom ñëpp ci musrikoona yi la ñu bokk. Moo tax sunu borom ni ñooñu dëgg dëgg ay sobe lañu, ndax tër lañu, lu salte lañu, bon a tax ñuy def loolu. Waaw, léegi nag loola firiwul rek ni buñ leen nuyoo rek sa njàpp day toj, déedéet. Waaw, loolu moom ci ñi àgg ci Yàlla dëgg dëgg dëgg, boo eggee ci mu tasawifoon yi nga xam dañoo àgg dëgg dëgg ci Yàlla, ñoom dañoo dem ba képp ko bokkaale Yàlla gëm nañ ni seen loxo sax bu tegee yow rek am na lu mu wàññi ci ñoom. Ñoom niveau lañ toll. Waaye bu dee ci sariatul islaamiya moom loolu yàqul sa njàpp moom, nuyu leen yàqul dara ci sa njàpp. Waaw, jarul ngay jàpp waat. Bu dee tamit soxna si nga xam dalaa riisu fekk yow yaa ngi julli, bu fekkee sa xel nekkul ci moom, dara luy tos sa njàpp amu ca, julli ga dara nekku ca, dara nekku ca. Ah, li ñuy bañ kay mooy yow xam nga sa bopp li tos sa njàpp rek. Bu fekkee yow soxna si moom da riisoo, am na leen loo sentir wala loo kii, yooyu moo mën a yàq sa julli nga julli ci war. Waaye bu fekkee yooyu yëpp amu ca moom dara la wàññiwul, dara nekku ci, ndax xëy na njuumte rek a tax mu ni romb la riisu la. Waaw, loolu dara nekku ci. Waaw, sëñ Moustapha, Tuhfatul Mutadarriina moom wax naa ko yu bare bari ci laaj ci xasaayid yi. Waaw, Tuhfatu moom dañoo wax ni sëñ Tuubaa wax na ci moom mi ko bind ni, xam nga sax boo demee ca biir di nga dégg muy ñaan njéggal di ko ñaanal ki sàkku ci man ma bind ko. Am na ñu wax ne sëñ Mbàkke Buso ko waxoon sëñ bi ni ko daal bëggoon nañu xasida gog day nekk xasida tawasul gu wér a wér a wér koo xam dañ ci mën a tuube. Wax nañu loolu sëriñ bi woy ko, moo tax mu ni ak ki ma woo ci ma woy woy wi, ñu ni sëñ Mbàkke Buso la. Li wér te wóor mooy Tuhfatu moom ak pàggutéef dëgg la, ndax al asratul mubashara bil janna, muy fukk ñi nga xam ni Yonent bi garanti na leen seen aljanna, ñoom ñëpp la sëñ Tuubaa woo ci seen tur, def ci tawasul, ñaan ci seen barke. Kon xasida gu kawe la gu bari ay may. Wax nañ ni 13 ku ko jàng ngir aajo, aajo ba dina faju. Wax nañ ni néew buñ la tàggee nga jàngal ko ko, sunu borom dina ko jéggal. Wax nañ ni 70 wàllu yi bu ñu tooñoon seen borom lu tax ñu dégradé leen, maanaam seenu cër deñ ngir lan tooñ ga ñu tooñ, kenn ca ñoom bu toogee jàng xasida gi jox loxo ko ca des ñu jàppante ba muy 70, Yàlla jéggal ñépp ngir barkeek Toxfatu. Kon xasida gu bari ngëneel la, xasida gu bari jagle la, bari ay xasaayis. Waa kay, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Waaw, sëñ Moustapha Ndim ci laajam bu am solo boobu, góor guy doxee lislaam daal di jullit du jox loxoom jigéen judul jabaram. Waaw, du jox loxoom jigéen joo xam ni xaraamu ko. Waaw, jigéen joo xam daal xaraamu la, ah, nga xam ni tey jii man nga koo denc, xam na xàmmee, kooku moom dafa xaraam tifaaqan joxanteeg moom loxo, moo xam nga njëkk ko koo jox, moo xam mu njëkk la kaa jox.
Waaw, mag ñi daanañu dem ba waxuma la sax joxe loxo, waaye riisoo ko jigéen rek dara jaral leen ko dem tàbbi ci kàmb sawara sax moon ko gënaloon. Waaw, am na ñooñ bañ ko juumee def sax seen loxo dañoo dem lakk ji ko benn yoon, bañ leen laajee dañ ñi lakk ko léegi moo gën ëllëg Yàlla di ko lakk. Waaw, kon moom lu xaraam la. Waaw, góor du jox loxob jigéen judul yum seqlul yoo xam ne du jabaram. Jigéen it du jox loxoom góor ak ku ko ci njëkk a def, def na lu xaraam. Waaw, sunu borom da ko tere tifaaqan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko, Cheikh Ahmad Bamba tere ko, al ijma muy boroom xam-xam yépp yi àtte ci lislaam ñépp a ko tere. Waaw, loolu daal lu xaraam la, góor aku jigéen du joxante loxo. Léegi nag dañuy wax ni léeg-léeg nga gis ni yoon naan ah man damaa rus di xawma nu ma koy def, bàyyi Yàlla mi nga xamante ni moo gën a mat a rus. Waaw, kon kay ni nga koy def mooy comme Yàlla yow rusoo Yàlla, léegi jaam ngay rus. Ah, loolu lépp ñu bàyyi ko xel. Waaw, yooyu yëpp ñàkk a xam rek. Waaw, dafa civilisé wul sax, ndax nuyoo moom asalaamaaleykum toog doy na sëkk, waaye joxante loxo ci ay góor ak jigéen moom kooku baaxul. Waaw, kooku baaxul, dafa xaraam. Waaw, bokkute nag ki nga xam ne sa doom laak. Waaw, ndax léeg-léeg tam damaa mës a toog kenn ci doomi sëñ Fàllu yi, ku baax la. Waaw, doomi sëñ Fàllu ju baax, waaw, mën naa ko wax sax, Baye Cheikh Awa Balla la tudd, caatum sëñ Fàllu, nit ku baax la. Bi ma toogee noonu, defe naa ci xew la woon, kenn ci doomi sëñ Fàllu yu jigéen yi dikk rek di ko nuyu, mu daal di téye loxoom, mu ne ko ah Mbàkke Balla, da ngaa fàtte li ñu bokk maag yow bokk sëñ Fàllu di? Mu ne ko fàttewuma ko sax, waaye bët dafa garaaw te am na ñu toog fu sori dinu xool te xamuñu lu ñu bokk maag yow, ma bañ ñu bàkkaar. Xam naa ni Yàlla xam na ko, yow xam nga ko, ma xam ko, waaye ñi fi teew ñëpp xamuñu ko noonu. Nit dee toll feen diwa ngay nuyu jigéen, ma bañ lu yàq suñu der ñun ñëpp. Xoola boobu waxin bu rafet. Kon mu ngi noonu, dafa am ñoo xam ne moom dañ koy def ci dara rek, ci ñàkk ak yëgadi, ñëw rek fekk nit di ko jox loxo mu rus la. Yooyu yëpp nag mooy lor ko rek. Waaw, kon daal góor ak jigéen duñ joxante loxo. Jërëjëf ci laajam boobu, ñu ngi sant mbokk yëpp ci laaj yi. Lu ci dëng man mi doon tontu la, lu ci jub ñu sante ko Cheikhul Khadim. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, di leen fàttali si le 13 bi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.